Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum yéen waa àdduna. Asalaamaaleykum yéen waa diaspora bi. Asalaamaaleykum yéen ñuy suivre YouTube bi ak yéen ñuy suivre Instagram bi, Facebook, yéen ñëpp. Man Serigne Ngouda Gueye général maa ñëwaat ci lu am solo ñuy waxtaanee tey gaaf. Gaaf nag boo ko déggee mooy nit yenn saa yi dije dina yor oto bu rafet, jëndee ko alal ju bari bari bari, romb ay nit, nit ñi naan: "Woo, saa oto bi rafet na, macha Allah, oto bi." Ah, nga xëy suba dem ñu da ngay dem Tuba, oto bi ñu tëll saaraani. Xam lu ko waral? Gaaf la. Yenn saa yi nit yor mbaam, mbaam ma rafet lool, mu romb ay nit, ñu ne: "Ah, mbaam mi ndeysaan berkeel la, dafa rafet." Mbaam ma xëy suba faatu. Wala nga tabax kër, def ci ay millions ba am ci yaakaar, ba ni suba ngay sanc, suñ borom faat la, wala nga xëy damm, wala nga xëy leneen dal la. Lu lépp dafa bokk ci gaaf. Yooyu yëpp nag boo ci bëggee mucc, nooy def? Te nit ñi seen làmmiñ kenn moomu ko, kenn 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 moomu ko, kenn amul bàmmeelu biir léegi. Yooyu yëpp nag boo ci bëggee mucc muy gaaf, lu am solo laay wax ni da ngay tari, da ngay bind lu ayatu kursi, dane: "Allahu laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum, laa taaxusuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi, man za allazi yasfau indahu illa bi isnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi, wala ya'uduhu hifzuhuma." Baat boobu ñuy wax hifzuhuma, danga koy baamu 70 fois ba pare ubbi miim gi. Hifzuhuma danga koy baamu 70 fois, ubbi miim yi, miim bu nekk nga def ci sa tur, sa turu yaay, sa turu papa. Ba pare nga ut fi ñu nga wax fi ñuy dem seeraas. Boo fekkee ñu ut ab bëy bu gàtt bu nu faat, ba pare nga ut ca làmmiñ ba dagg ci tuuti, daal di eggale ay bi hifzuhuma wa huwa aliyyul azim. Nga yeggale laay ba, jël làmmiñu bëy bi boole ko ci téere bi, def ko téere, takk ko. Bu la neexee na àdduna sépp toog, nga toog ñu lay mbopp, kenn du mën ci yow dara. Loolu nag dañ ko war a bàyyi xel, barki Sëriñ Tuubaa, parce que nit ñi léegi da ngay gis ko jënd oto bu rafet, xëy suba soge, ñu naan: "Ah, cat la, nangam nangam." Déedéet, cat ak gaaf dafa sore. Ah, ci loolu la ñëwaloon, muy lu gàtt du am solo. Dina wax ni leen lu ci jub rek ñu xam ni ndimbalu suñu borom la, waaye lu ci dëng ñu xam ne matériel doomu aadama. Dina wax ni leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.